Kon yéen a ko déggandoor, yéen ñi baaxoo di seetaan 5 TV Sénégal, di leen siyaare waat, leen joxaat seen wàccuwaay. Kafe gaa ngi ni. Waaw, comme noonu rek dugg nañ ci gars yi, amateurs yi dund làmb, amateurs yi saxoo làmb, ku nekk sa jafe-jafe wala sa bëgg-bëgg wax nga ko. Ñii ne le premier la ñu joxe date, déglu nañ ko. Ñi ne Balla Gaye ak Eumeu Sène, Balla Gaye ak Bombardier, Balla bu defee nangam am ndam, Bombardier bu defee nangam am ndam. Ñii ne nañ Ama Baldé Modou Lô, comme ni ko gars yi faral di waxee. Mais tey ñu ngi toog ak beneen champion, toog ak beneen ndaanaal, toog ak xale boo xamante ni gone Bawal la. Kon ni ma koy waxee, waaye Bawal ñu ngi koy bàyyi xel, lamb yaakaar na ko. Turam di Dégg Daaj, Dégg Daaj nekk xale boo xamante ni kenn du ko présenté kenn si lamb. Dinañ waxtaan ak moom, yaatal ak moom si lamb, yaatal ak moom si carrière am, yaatal ak moom CNG tolluwaay bi. Dégg Daaj, ñu ngi lay siyaar.
Siteu, maa lay fay. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, jël ci Muhammad, sant suñu ñaari waajur, xam nga, di la nuyu bu baax a baax. Noonu la ñuy nuyoo, xam waa diwaan bi ñu nekk nii, waa Sandaga Ruqudisket bi yëpp, di bëggee ñëpp. Noonu la ñuy bëggee waa Medina, xam nga, waa Bawol yëpp, ñu ngi nuyu Bawol, waa Bawol yëpp, xam nga, waa Jokkaan, xam nga, Jokkaan Tiin, Jokkaan Sanc, xam nga, Jokkaan Kër Baar, xam nga, Ndungaan, di ziar ñëpp daal, Bawol yëpp, waa Réfane, bawuñu fenn daal, di ziar ñëpp daal, waa Medina, xam nga, di nuyu tamit sama waa écurie, waa école de Bara Jonn, surtout sama coach Eli Soukay, maa ngi koy bëgg bu baax a baax, di ko nuyu, di ko ziare. Baye ma koy Ndiaye, ma koy nuyu, di ko ziare bu baax a baax. Baye Salif Seck bëgg jàmm, di ziare ñëpp daal. Siteu, di la bëgg lu bëree bëri.
Mu mel ni làmb ji instant yi buñ ne mu ngi waaj a ubbi, dañ naan mu ngi ci catle, mu ngi ci càppaandaw li, léegi mu ubbi. Toogaay bi yàggoon na, am na combat jot na taxaw, corona bi ñëw na fi, yàq na fi lu bëri, mais tamit lépp dañ koy sante Yàlla. Mu mel ni booba léegi combat yi ñu ngi taxaw, booba léegi yaa ngi dégg combat yi ñu naan combat nangam ak nangam, loolu yëpp dinañ ci waxtaan. Mais Dégg Daaj, bu ñu bëggee xam Dégg Daaj mooy kan?
Waaw, Dégg Daaj, comme ni ma la ko waxee sànq, benn boy la rek, benn xale la, xam nga, dëkk Bawol, juddoo Bawol, yaroo Bawol, xam nga, màggee Bawol, xam nga, ba benn instant mu ñëw Dakar, nekk di dóor waar rek, nekk gars yi, xam nga, am ak ñoom jàmm benn instant, nekk ci làmb ji nag, te bëgg ko tamit benn instant, waaw.
Dégg Daaj, yaa ngi ci ñaata combat?
Maa ngi sama 6 combat, waaw.
Ñaata victoire?
4 victoire.
Ñaata défaite?
2 défaites.
2 défaites nga am. Kan ak kan ñoo la daan?
Étudiant moo ma daan.
Étudiant benn.
Ak Gaaro Gaar.
Ak Gaaro Gaar. Waaw, ñu la daan ñëpp ay champion ya. Kan ak kan nga daan?
Ñoo la demee, waaw, maa daan Boy Gueye numéro 2.
Boo ko def Boy Gueye bu dëkk
Parcelle Mbooloo. Sa Thiès bu Igri Dégol. Waaw, Mbaye Sène bu Grand Yoff Mbooloo. Waaw, ak benn boy bu naan Asir. Asir, waaw.
Ñoom nga daan. Sa ñaata combat nga déggee muñal?
Waaw, ñaar rek.
Ñaari mujj yi nga déggee
ñaar, non, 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 sama premier combat arène.
Sa premier combat da nga kaa ñàkk.
Étudiant moo ma daan.
Moo la daan.
Dafa ñaar.
Te ba nga fa jógaatee?
Ba ma fa jógee waatee, waaw, ci laa bëreek Mbaye Sène. Waaw, ci laa bëreek Boy Gueye.
Da ngaa toogaale si défaite wala si victoire nga toogaale?
Non, instant bi, waaw, instant bi non, ci victoire laa
toog. Si victoire nga toogee. Boobu léegi promoteur ñu ngi lay contacté wala?
Waaw, promoteur yi ñu ngi wax, man sax sama combat dégg nga ko fi benn instant.
Waaw.
Mois de mars, mais mujjewul am, ndax mujjee yaaxu benn instant, noonu la demee.
Est-ce que ba tey signature bi wala ba tey kàddu ngeen nasoon yi ngi ci ba tey wala?
Waaw, lamb fi mu toll ak corona fi mu toll tamit am na yu bari benn instant ci lamb day na sax.
Day na sax.
Parce que corona dafa metti, li mu yàq ci lamb ji dafa bëri trop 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 benn instant. Amaana ñun sax ñu buñ bëggee bëri sax du mën a nekk. Parce que corona bi moo ko laajoon, xam nga, parce que lépp dafa tojoon. Lépp ñun suñuy jumtukaay lu ñu war a liggéey ci lamb, ñu entraînement yi sax ni nga ko war a defee dëgg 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 si te doo ko mën. Parce que corona bi, xam nga, couvre-feu bi, xam nga, takk masque fii, xam nga, yaa ma gën a xam, mesures barrières yi.
Ak géej gi ñu tere woon gars yi.
Ay géej gi, tëj géej gi.
Tëj salle
musculation. Tëj salle musculation yi, yaa ma gën a xam.
Mais jamono boobu yéen nu ngeen doon entraîné?
Waaw, benn instant yëg sa kaw terrasse rek, wala des fois nga sàcc dem ci benn terrain wala benn école rek laal laale. Waaw, ñibbisi.
Ñibbisi. Ban surprise nga mos a am si làmb mu neex la, ak ban surprise nga mos a am si làmb tamit mu naqadi la?
Non, loolu nag xam naa du nekk samay combat.
Sa combat mosuñ laa daan nga dem mu am benn naqar boo
Ankay, mas naa ñàkk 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 gu ma metti sax. Waaw, fekk na sama ginnaaw laal suuf, mais dama ñàkk ñàkk gu ma metti, ñàkk gu ma bett sax ci làmb. Mas na ma metti nag lool lool lool, waaw, dëgg loolu am na tamit. Nan la demee.
Ban moo la, lan nga sant na neex na la say combat yi?
Waaw, man samay combat benn instant ay commentaire lay doon.
Ay commentaire.
Ay commentaire lay doon parce que dañuy ñëw bëre, ñëw def fës, parce que ñun du doo ko yëg sax la ngay def, doo ko yëg. Soo bëggee bëre, xam nga, wala nga xam bëre, li ngay def doo ko yëg, xam nga. Da ngay ñëw ñu ne def nga lii, def nga la, xam nga. Yooyu nag booy imaginer, parce que béykat dañ naa la, olof yi dañ naa la way way neexut. Lam lay fàttali moo neex.
Da ngay imaginer ñaal def nga li, def nga la rek, nga sànn say combat, xam ne carrément lii bi ma tollee fii am naa lu ma yëg, defoon naa erreur bi, xam nga lii neexoon na ma ci biir combat benn instant.
Kon des fois di nga dem ba toog di seetaanaa say défaut ci làmb yeeg yooyu, di ko jàngat pour ëllëg.
Waaw, mais benn instant loolu soo koy def da nga yaakaar yaa jekk. Wax naa la wax émission Thiatou Diokane, am na erreur yooyu def, boo koy def da nga yaakaar yaa jekk parce que da nga mën bëri, da nga yaakaar yaa jekk benn instant. Noonu la làmb demee, xam nga ci dara sax.
Làmb àll bi ak mystique yi ak boo amee combat, préparation beeg yooyu, loolu dina métti de wala?
Waaw, lamb àll bi, mbapat yi benn instant, boo dee mbapat, boo amee combat arène du métti, mais boo mbapatul, boo amee combat arène day métti, parce que soo dee mbapat, chaque jour yaa ngi raxas sa yaram chaque jour, te ñun dañu mbapat ci àll bi, xam nga.
Indi suñ café.
Dañ mbapat ci àll bi, xam nga, fa ñu dëkk ak yeneen dëkk tamit benn instant. Moo tax bu ñu amee combat arène du ñu jaaxal, dañuy dem ba jour ba rek xam ne tey nag carrément tey la combat bi, tey la suur si, ñu ñëw bëri daan, incha Allah, waaw.
Mos ngaa dem àll ba di bëree di naru wala?
Waaw, mas naa dem àll ba nag di bëri di naru.
Bool nga doon jóge wala Ndakaaru fii?
Waaw, bi ñu nekkee temps booy Bawol lañ daan naroo, mais ba ñu fa jógee ñëw Dakar di naru, parce que Bawol fa ñu fa daan bëri bëri na. Fa ci mel ni Réfane bëri nañ fa ay tournoi, bëri nañ fa ay combat nommé. Fu mel ni Lambaay bëri nañ fa ay tournoi, ay combat nommé. Kër Samba Kane noonu, xam nga, yeneen dëkk, réew maaw, Touba Toul, xam nga, Mbaba Garas, dëkk yooyu yëpp dañ fay naru, Bambey, dëkk yooyu yëpp dañ fay naru, xam nga. Ñëw Dakar commencé suñuy mbapat, mbapatu Yaraax, mbapatu Pikine, xam nga, mbapatu Wakaam, yooyu yëpp dañ koy dem nañ laal laale fa adresse Senghor, xam nga, stade nu mu tuddati, stade comment dirais de Iba Mar, Iba Mar, même Demba Diop, yëpp dañuy dem, yëpp adresse Senghor yëpp dañuy dem.
Mooy Mbapat yaa am Iba Mar.
Yëpp dañuy dem. Bu ñu fa jógee tamit benn instant mbapat yu ñu jëlee, ñu njëkk a jëlee nag Saloum la quoi.
Saloum ban côté?
Maa biir Kaolack laa njëkk amee nag.
Biir Kaolack.
Biir Kaolack laa njëkk amee nag, laa njëkk amee.
Kan nga daanoon final foofu?
Samba Tali Karo.
Samba Tali Karo nga daanoon, ñu jox la nag bi.
Ñu jox ma nag bi.
Nga dugg ak nag bi Bawol wala da nga jëm si woon Ndakaaru?
Non, ankay dama dugg ak moom Bawol. Dama man lu ma am Bawol la jëm.
Kon Bawol bu ñuy xayma gétt gi nu mu toll wala nag yi?
Waaw, macha Allah, non, am nañ fa tuuti rek, am nañ fa tuuti rek, am nañ fa tuuti rek, macha Allah, ñu ngi sant bu baax, am nañ fa tuuti rek. Ban fa jógee dem nañ Kër Madiabel tamit am fa nag, xam nga. À part loolu dem nañ fa am ay tonnes ciment ci Saloum, xam nga, ay xaalis, ay 50 000, ay 100 000, xam nga, ay lan mbenge, dëkk yooyu, xam nga, dëkk yooyu yëpp dañ nañ fa laal laale fa rek, parce que làmb moom dafa baaxoo mbapat quoi, surtout mbër bu ndaw. Ñu ay mbër yu ndaw lañu, xam nga, amaana tur bi mën na jiitu, mais ay mbër yu ndaw lañ, ay mbër yu ndaw lañ, ñu ngi tarbiya daal waaw.
Lamb ji, comme ni ma la ko waxee, combat yi jot a taxaw, yan combat nga jàpp ne moo gën a neex?
Non, grand combat yi moom pour moom Tapha Tine Boy Niang dina neex.
Lu tax nga wax loolu te Ama Baldé nekk fi ak Modou Lo?
Non, waa day neex parce que combat boobu dama xam ne mën nañ bëre. Mën nañ bëre nga yëg bëre. Waaw, mën nañ bëre nga yëg.
Est-ce que bëri ba mu ngi ci Tapha nga foog, wala ndax Tapha dina wala Boy Niang dina fa xaar loolu bëre boobu?
Ankay, parce que Tapha Tine nekkul ko nga xam ne da ngay ñëw rek saax saaxee ko daan ko, te Boy Niang dafa mën bëre et puis xam nga te man bëgg na li muy def parce que dafa am fu mu jógee, dafa am fu mu jógee. Tapha Tine dafa am fu mu jógee, amaana mi ngi si victoire bi, dafa am fu mu jógee. Waaw, te ñun dañ ko namm ci loolu, dañ ko namm ci loolu, ñëw def lu garaaw, xam nga, sigi laa ñu benn.
Avantage u Tapha Tine ci combat moom Boy Niang lan la?
Waaw, comme noonu rek, def li ko war, entraînement ba taxaw, ñëw wàcc diree ko ci ay tànkam. Fu Boy Niang fekk mu, fu Boy Niang taxaw mu fekk ko fa tamit. Benn sax maa ngi koy dëggal loolu tamit, sama grand la, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko ñaanal ndam barki Yonent bi.
Buñ taxawee xeex, avantage bi nga foog ne kan la?
Ah waaw, loolu gauche droite la, xeex ba du metti.
Du metti.
Xeex ba du metti.
Yow combat bi bëree nga gën a gis xeex quoi.
Non, parce que bëre lay doon, bëre lay doon, parce que Boy Niang day teg pied droite, Tapha Tine teg pied gauche, dañuy bëre, dañuy bëre force kenn song, parce que seen tànk day jegeñante te duñ mën a xeex, duñ mën a xeex.
Revanche su Balla Gaye ak Bombardier.
Waaw, day neex parce que Bombardier dafa nekk ku garaaw tamit. Benn instant Balla Gaye moom xam-xam ne Balla Gaye dafa mën bëre, mais Bombardier moo nekk nga xam ne neexul, neexul, neexul fooye quoi, neexul fooye, neexul fooye, waaw, neexul fooye.
Nga jàpp ne bi yoon Bombardier day ñëw jaaraat ci kawam wala Balla Gaye day ñëw marqué waat point dem yoonam?
Non, lamb lay doon parce que lamb dafa tëradi, lamb dafa tëradi, kenn xamul quoi, kenn xamul, kenn xamul, lamb dafa tëradi.
Coen su Double Moteur, lamb joo ñaari jeune, ñaari xale.
Non, loolu lamb la, loolu lamb la, macha Allah, parce que Double Moteur am na mbooloo, bëgg na li muy def. Coen tamit fa muy jógee yaa ngi gis ni muy ñëwee. Waaw, bari ñi tamit dañ koy topp bu baax a baax. Waaw, combat lay doon daal, mais ku juum, ku juum rek ñàkk, ndax dañoo soxla, ñoom ñaar ñëpp dañu soxla, surtout nag Coen fa mu jógee tamit benn instant jóge si jën dafa soxla.
Ku si mel ni Mor Kankang, dégg ni ko combat mu ngi taxaw mook Boy Yëmbal, 9 combat 9 victoire si Mor Kankang mook Boy Yëmbal, lamb jooju.
Waaw, loolu moom duñu am nuñ ciy wax, xanaa di ñaanal Mor Kanka Yàlla may ko ndam rek. Di ñaanal Mor Kanka Yàlla may ko ndam. Suñu frère la, ñu koy ñaanal ndam waaw.
Adversaire yi nekk sa kanam instant, yow kan ak kan nga gis?
Ah, instant bi ñun moom, comme ni ñu la ko waxee rek, dañu am ay kilifa ci làmb ji.
Mais yow dina am koo xam ne ñoo xam ne suwaa nga leen pour bëre ak ñoom.
Waaw, mais loolu nekkul lu ñuy wax, parce que ñun làmb ñëwuñu si kenn suñu morom quoi. Làmb ñëwuñu suñu benn morom, moo tax duñ tëb di laaj kenn. Ku ñu làmb boole rek dañuy bëre ak moom, ñëwuñu suñu benn morom. Ah, ñun làmb lañ topp quoi, ak suñuy coach, xam nga, suñuy ménagère ak suñuy encadrement. Kuñ ñu jox rek dañuy bëre ak moom, incha Allah.
CNG, kuñ ko war a jox si làmb, kan lañ ko war a jox mu yoroo ñu CNG?
Nañ ko jox Kéba Kanté.
Lu tax nga wax loolu?
Waaw, dama am si moom yaakaar, parce que ku nekk ak ka nga am yaakaar quoi. Dama am si moom yaakaar.
Tey nag fi ñeneen nag ñeneen nag fi dun doon dundu làmb, nekkoon ay mbër, est-ce que du yoon ñu delloo buum si booy booy ba wala?
Ankay, mais loolu da nga koy jox ko ko bëgg. Mbir soo ko joxee, da nga koy jox ko nga bëgg, et puis ka nga wóolu dénkaane, xam nga ñu koy waxee noonu, nu ko ay doxee benn instant, da nga koy jox ko bëgg daal, ku ko gëm. Mbaa koo dégg benn instant, xam mu ciy dox ay jéego benn instant. Waaw, pour man daal buñ ko joxe ba di ko joxe, sama yaakaar man ak sama xel bu gàtt, Kéba laa ci gën a wóolu, est-ce que maa yeneen ñi gars yi quoi.
Combat yi taxaw depuis daaw ak ren ak saison bi ñu jëm nii, te saison bi ku nekk xam na lu muy diree si quelques si mois yi, est-ce que du yoon bu arène nationale di tëgg, Iba Mar di tëgg?
Waaw, c'est normal, fii dafa war di tëgg, ñun dañu soxla Iba Mar.
Waaw, yéen Bawol Bawol moom daa mel ni Iba Mar yéen a ko moom, te instant Iba Mar sëri na leen.
Bool ba dañ ko soxla bu baax a baax a baax, mais mbëri ndaw yëpp ko soxla.
Parce que day wane mbër.
Ah, Iba Mar mbëri ndaw yëpp ko soxla, parce que dafa neex nga séentu foo sa lang yëpp fees. Dafa neex quoi, dafa neex, dafa neex, parce que fii da ngay yóbbu 400 personnes wala 600 personnes, xam nga, bu dee arène nationale, mais du feeñ. Mais bu dee fii la, boo ndee 400 personnes, quatre bolok yi rek, maanaam da ngay feesal sa côté, te dafa neex quoi, dafa neex. Même promoteur dafa neex ci moom tëgg, ñëpp xam ne li nga tëgg dafa neex, supporter yaa ngi nii, amateur yaa ngi nii, laa ma ji fees na benn instant yoon, dafa neex, dafa neex, foo yëngu daj ci nit, waaw.
Avant may tëj, dama ne dinaa ko laaj ñëpp. Liss Ndiago, xam nga ko?
Liss Ndiago xam naa.
Xam nga ne am nga combat.
Liss Ndiago xam naa ko.
Xam nga ne am na combat moom.
Waaw.
Mook Caatu Rëbës.
Waaw.
Lambu ñaari jeune, lambu ñaari naataangoo, lambu joj lu ñu si mën a jàngatal?
Ah, combat la, parce que ñaari naataango lañ, et puis ñoo tolloo doole, te ku nekk am na loo def ci làmb. Ñoom ñaar ñëpp, ku nekk am na loo def ci làmb. Waaw, loolu daal xam naa commentaire du bari daal, dañ koy bàyyee rek ak amateur yi quoi, parce que ay mbër lañ, dañ koy bàyyee ak amateur yi, xam nga, dañ koy bàyyee ak amateur yi.
Jàpp naa ne lamb yi taxaw yóbbu bokk na si lamb ji si dàq, parce que ñaari jeune lañ.
Non, day neex, day neex, ay xale dañu tolloo, dañuy tolloo doole, même taille beeg yëpp, bu sumee ko ñooy tolloo, loolu day neex, day neex.
Noonu la fay demee. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, comme ni tàggatoo moom, xam nga, di nuyu ñu siy jàpp yëpp tamit benn instant, ku ci mel ni Ndongo Sarr, sama doom nday, taalibe suñu mbay si Abdou, maa ngi koy bëgg bu baax a baax. Ku ci mel ni Ibou Tine, Kër Ma Jabel, Mbay Yambo Kaolack, Mbay Sabma, ñu koy bëgg bu baax, di bëgg waa Ruqu Disket bi yëpp, di bëgg waa Medina, waa Bawol yëpp daal, waa Bawol yëpp, du ma bàyyi fenn. Jokkaan jokkaan yëpp nag, juróom-ñaari jokkaan yëpp maa leen di bëggee, leen gërëm bu baax a baax. Xam nga sama gars yi, xam nga ñoom laa jokkaan gars yi, ñoom Sidi mafia bi, ñoom Ibou Mbaye gars yi, xam nga rek marché bi yëpp, parce que tamit xam nga soo jógee ñu jóg benn instant, soo jógee marché bi yëpp ay jóg, kenn du toog. Waaw, surtout nag xam nga ñi nga dëkkal ñàkk say mbokk, rawatina waa Jokkaan, Jokkaan Sanc, Jokkaan Gomoon, Jokkaan Kër Baara, Ndungaan, xam nga waa Kër Samba Kan, Lambaay, sama dëkku maam, mais di bëggee bu baax ku ci mel ni Dame Sarr Lambaay, Dame Fall, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax, coordinateur mouvement service Lambaay, maa ngi koy bëggee di ko ñaanal jàmm, lépp lu ñu bëgg ci Lambaay tamit, lu ñu sumb dana ko Yàlla sottal. Sant waa Mbuubaan, xam nga, waa di sant ñëpp daal, bàyyi ma fenn, dëkk yëpp, parce que foofu noonu xam nga moo leen benn lañ quoi. Waa Réfane, Réfane boox ñëpp daal, di bëggee ñëpp, di bëggee ñëpp, di la bëggee bu baax a baax Siteu, wax yow tamit lamba ji benn instant, xam nga, maanaam bu fu bëri bi instant bi nekkatoo ci kii, mais nekkatoo ci job bi, mais yaa ngi ci waat ba tey, parce que yaa ngi doxal, xam nga, yaa ngi ci sa mbokku mbër yi, xam nga, ku ci nekk yaa ngi koy seeti di wane fu mu nekkee, xam nga, carrément am na ñoo xam ne ni kenn gisu woon leen, kenn xamul woon fu mu nekk, mais yaa ngi fay dugg di leen génnee, xam nga, di leen wane, xam nga, di fii la dëkk, kii fii la nekk benn instant. Loolu rek maam cant la quoi. Tey maan nga toog ne bàyyi naa lamb, bàyyi naa bëri, damay bàyyi lamb, dëgg la, mais defoo ko tamit, yaa ngi ci gars yi, xam nga, benn instant. Sant waa di sant sama yaay tamit, maa ay sa laay, di ko bëgg bu baax a baax, maa xari maar, mais di bëgg bu baax a baax yaay Jóob, Depuis Fass, maa ngi koy bëggee ak doomam yëpp, sama grand yi nekk foofu, ku ci mel ni Alaay Seen, maa ngi koy bëggee, ku ci mel ni Abdou Seen, xam nga, di bëggee ñëpp daal, parce que man tamit su ma limee benn instant damay jum, parce que tamit xam nga ñi ñuy jàppale mënuñu leen ñëpp. Ku ci mel ni Baye Tafa tamit Grand Yoff, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Sama gars yi nekk benn tali, waa Colobane yi, ku ci mel ni Maam Cheikh Thiaw, maa ngi koy bëggee, sama xarit la. Ñaan sama doom day sëy borom Maroc, maa ngi koy ñaan bu baax a baax fa mu nekk, Yàlla dolli ko jàmm, barke Yonent bi. Waa Touba bàyyiwuma kenn daal, maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Sama papa maa ngi koy ñaan Yàlla fëgg boppam, barke Yonent bi, ko ñaanal bu baax a baax. Sama yaay maa ngi koy ñaanal gudd fan. Waaw, di bëggee ñëpp, bëggee ñëpp daal. Siteu, kontaan naa bu baax a baax a baax a baax.
Noonu lay demee. Kon ni ma leen ko waxee na seen émission Seen Mbër, di remercier waat gars yi, di bëggee ñëpp. Tey ni ma leen ko waxee, dégg daaj lañ dalaloon, mais avant ñu ñëw si dégg daaj, def nañ benn micro territorial ya, waxtaan ak gars yi, waxtaan ak amateurs yi, waxtaan ak ñoo xamante ni dañoo bëgg làmb, namu làmb, yàkkamti nañ làmb am, làmb commencé waat. Di ñaan président bi, ah, comme ni ko ministre bi waxee, dajale na tous les sports Sénégal fii, na leen contrat bi ministre bi, président moo si des, na ko signé, bàyyiwaat sport mu commencé, parce que jeunesse bi namm nañ làmb, jeunesse bi namm nañ football, ñi namm nañ handball, mooy loolu. Kon ñu ngi lay ñaan Macky Sall nga ubbilaat ñu affaire yi, ñu commencé waat. Di lancé waat ñëpp comme CNG nu ko gars yi di waxee rek, ministre bi moo koy joxe, na xool ko nga xamante ni wóolu na ko moom mu jox ko, mu teel ñu suñu làmb, yoral ñu ko. Na xool ko nga xamante ni am na si moom yaakaar, am na si moom ne war naa mën a soqaliwaat làmb, mu dénk ko ko, parce que day alalu mbooloo, te alalu mbooloo boo koy jox da nga koy jox ko ko mérito, jox ko ko xam. Di siyaare waat gars, di siyaare képp kuy bëggee 5 TV Sénégal, seen émission Seen Mbër. Naa leen tey nii la demee woon, ñu ngi woon fii seet si dégg daaj, di bëggee gars, di joxaat gars rendez-vous ak beneen numéro, incha Allah.